Mbokk yi, ñi ki démb la lutte sénégalaise fanaanoo naqar bu métti métti, muy génn ak àdduna ki nga xamee ni mooy le grand champion Moussa Dioum. Moussa Dioum nag, ñu toog ak suñu benn yaay boo xam ni yaay la ci moom, wante tamit dëkkandoor la ci moom, mu xam ko bu baax a baax ndax ñoo bokk dëkk, muy suñu mama Mati Thiam Dogo. Mama Mati Thiam, xanaa rek pour commencer dañu lay masawu, di la jaale bu baax a baax sa doom, sa dëkkandoo bi nga xamee ni suñu borom jëlee na ko fi, muy le grand champion.
Waaw, Moussa, waaw, sama doom la, sama dëkkandoo la, xale bu baax la. Ah, biig moom ba léegi moom nit ñi nag, wax dëgg Yàlla, naqar la ñu fanaanoo, waaye nag Yàlla moom, ah, lu mu bëgg a def kenn mënu ci dara. Metti na, wante nag ci Yàlla la ñu jóge te ci la ñuy delluwaat. Yàlla na yeex rek, waaye lii mënu la ñàkk.
Wax naa ko léegi, sa dëkkandoo la, ndax mën nga dikk ak ñun ci seen dëkkandoor, fan la commencé, ndax yàgg na wala yàggul tamit? Bi nga dëkkee ci wetu ñoom ko Moussa, ñoo la fi fekk wala yaa leen fekk tamit?
Waaw, man maa leen fi fekk, ndax man 89 laa sëy si fii Parcelle, fekk ko fi. Boobu la gën a nekk xale. Benn kër rek moo dox sama digganteeg moom. Ma fekk fi yaayam ak papaam ak tantaam, ñu baax lool. Pap kër googu ak kër gi presque benn la, waaye nag, ah, ma mën a seede ci moom loo xamante ni nag, ndax depuis 89 ak léegi du benn bés.
Boobu mi ngi gën a nekk xale, mën nañ wax ni kon ci sa kanam la màggee.
Kay, te boobu mi ngi gën a nekk xale, ci sama kanam la màggee, ci sama kanam la bëree bi muy dugg ci bëre. Waaye ba léegi kenn mësu koo àtte kenn, kenn mësul la dégg xale bu jooy ñu ni ku ko dóor, ñu ni Moussa Dioum. Musul am, musuma koo gis de, koor laa moo nekk ci man. Musuma dégg tam mag mu xuloo mbaa nga werante wala dara, ñu ni kan la, ñu ni Moussa Dioum. Ah, gisuma ko. Sama aqulaay taalaa rek laay wax, jotewul ak kenn dara, amul problème, respecté ñëpp, fonk ñëpp. Moussa boo ko tuddee rek kaf na, reetaan na, mbaa mu fecc saboote soo mbedd yi sax day taxaw di ci bàkku di fecc, ndax rek jàmmu nit ñi, amul woon problème, ku yaru la woon. Ni mu meloon day, ah, bu ko fekkee ci biir bàmmeelam, ma xam ni ma nga ci àjjanay firdawsi te am nañ ci yaakaar. Waaw, te loolu ma mën a seede ci moom, koo laajoon tey, boo defoon micro trottoir, ñëpp loolu la ñuy seede ci moom, ndax ñëpp loolu la ñu xam ci moom. Tey daal ñëpp am lu leen naqari, waaye nag ku dul may sa bopp moom loo am jël.
Wax nga ko léegi, mu màggee ci fi nga xamee ni mooy ci sa kanam. Lan nga ñu mën a wax ci jamono ba nga xamee ni tamit suñu borom def na mu nekk ci làmb ji, nekkoon xale boo xam ne tamit Yàlla mayoon na ko ci génération, mu bokk ci ni ñu gënoon a ràññee, ci looy fàttaliku ci moom?
Waa, bu daan bëre ji, ñëpp dañuy kontaan, ndax nag bu demee rek day indi ndam. Nit ñi dañ daan yàkkamti mu bëre, koñ bi da daan fees ba doo am foo génn. Man lu ci bari su daan bëre ji bay génn këram ba war a départ, duma ko supporter, damay jooy, ndax xam naa ni bu demee tam jom rek lay indi. Dafa masa am jom ci li muy def, mës koo bëgg nag, daan ci am nag ndam yu baree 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 bare. Waaye léeg-léeg di nga jeexal sax ci àddina te fekk sa dem du jotagun. Bi mu demee bay am ay defet ci làmb ji rek, ñëpp dañoo jaaxle ni kii ndax Moussa Dioum ma woon la, ndax Moussa Dioum, ah, mbër mu mas a lekk avance am, ah, diñ ko sóoraale. Dafa mas a mën a bëre, am ci jom, am ci fayda te gaaw ci lool nag. Ah, waaye nag Yàlla moom mu tudd, kenn mënu ci dara.
Ñu toog nag, wax nga ko, mu nekkoon xale boo xam ne Yàlla mayoon na ko ci làmb. Ñu bari ci amateurs yi ñu naan dem na Amérique ak demul Amérique, ñibbisi na, feebar bi tamit sonaloon na ko. Yow mi nga xamee ne yaay nga ci moom, waaye dëkkandoor nga ci moom, lan nga ñu mën a wax ci mujjanteel ak dundam ba nga koy mujjee gis, wante tamit lu jëm ci mbiru wér gu yaramam, fan la toll woon?
Waa, ndax moom daf daan, da nga daan gis sax, gis ko mi ngi maigrir ba ñëpp jaaxle ci ni mu maigrire, wante terewul du ko yëgal yaramam. Bu la rombee mi ngi taxaw nuyoo ak yow, kaf ak yow. Ñun day ñëw fii di fréquenter kër gi, di ñëw ci xale yu góor yi, moo leen mag waaye daf leen bëgg, day ñëw ci ñoom, foo ko fekk day ñëw ci ñoom di leen fréquenter. Wante gisoon nga ko rek mu maigrir, waaye doo xalaat sax ni feebar na. Léeg-léeg rek mu ne damaa xaw a feebar wala dara, waaye nag wax dëgg Yàlla, avant ñuy um koor ba léegi laa ko mujjee gis, ndax nee nañ mujj gi dafa feebar daal ba presque nag génnatul. Te mujj gi tam dégg naa nag feebar bi sonnaloon na ko.
Waaw, sonnaloon na ko. Waaye nag boo waree dem moom, ah, xam naa ne bu ko xaalis doon faj wala ay garab wala ay taxawu, yaayam ak papaam ak ay mbokkam ñëpp taxawu nañ ko. Nag dëgg la, amuñu woon accès ba ci biir néegam, waaye daal ñu ngi doon dégg feebaram, ndax ki ngay gis boo ko gëjee gis, il faut nga laajte ko. Ñu ngi dégg feebaram, waaye daal xam naa ne ay mbokkam ak ay waajuram ak ñëpp taxawu nañ ko. Wante nag Yàlla moom su soxlaa jaam ñàkk.
Maman Maty, lenn loo xam ne tamit du ñu toog ak yow te laajun la ko, d'autant plus que dëkkandoor la, wante tamit yaay la, wante tamit doom la ci ki nga doom la ci yow tamit, muy ki nga xamee ni mooy Moussa Dioum mi fi jógee. Lan nga ñu mën a wax mujjanteelu dundam, loo xam ne xëy na ba ngeen di mujjee waxtaan wax na ko ak yow, donte ni yow sentiroon nga ni kii yaramam xëy na am na loo xam ne mu ngi ci manqué?
Waaw, fii laa mujjee dajeeg moom. Moussa, na nga def? Nuyoog moom, mu nuyoog man. Daf ma daan tooñ, day tooñ sama doom bi naan ko: "Waaye yow lañ may may sax, yow laay takk." Di tooñ noonu, di kaf, day kaf ak xale yi. Moussa, mbedd mi sax bu ci rombee, boo tàccoo mbaa nga tëgg dara, da ngay jekki rek gis ko muy fecc. Dafa nitu jàmm la woon, nit ko amul problème. Te nag wax dëgg Yàlla, mosuñu woon xalaat ni ah, Moussa mii mu ngi ci yoonu dem wala dara. Xam nga Yàlla moom li muy def moom rek a ko xam. Bi mu maigriree nag, commencé di maigrir nag, ñëpp nag commencé na leen a naqari, ndax xam nañ ni mbër mu mel noonu dem bay di perdre sa poids tamit, doo il faut mu xaw laa jaaxal daal. Waaye nag jamono ji moom tam loolu du la fi jaaxal, ndax da ngay xam ni nag wér dafa am, wéradi dafa am. Waaye daal mujj gi xam naa ni wéram daal demeewul noonu, waaye taxul nag yàqalu ko dara. Mi ngi jàmm ak nit ñi, mi ngi kaf ak nit ñi, mi ngi ci jàmm. Ah, ba xam naan daal lu bi ñuy waaj a um koor, ah, temps boobu yëpp nag nee nañ mi ngi ci biir kër gi feebar nag. Ah, boobu nag nee nañ.
Fàttaliku ba muy mujjee jóge fi la nga xam ne mooy Amérique, ba ñuy wax ni fa la nekkoon, loolu tamit jot nga ci am xalaat tuuti walla?
Waaw, demoon na Amérique nag, ndeysaan, tukki noonu na Amérique bu mujj gi mu ñëw. Man mujj gi sax dama daan wax naan waa Moussa Dioum mi comme léegi nangootu la bëre, boog dafa waroon dem Amérique comme ni mbër yi def, bu demee toog fa di baagante di dem di ñëw. Waaye xam naa ne daal bëggul woon ndeysaan sore ay waajuram. Ah, ndax xam naa ni ku bëgg waajur la, fa bëggoon yaayam lool, bëgg papaam ak ay rakkam ak i magam nag, fonk jëm, ndax kuy mën a jàmmal sa dëkkandoo ba won ko mbaax ak yar, ah, boo ko wanee say waajur ak say mbokk du jaaxal kenn. Moussa daal li ma mën a xam mooy yaru na, nitu jàmm la, amul problème, séq na ak ñëpp jàmm. Koñ bii nee naa la soo doon def micro trottoir fii ba suba, li ma wax ci moom rek li ñëpp mën a seede ci moom, nitu jàmm la daal. Du nit ku bari histoire, du nit ku réew. Xale bu góor sax dina jekki-jekki réew ba ci yàgg ñu naan ah, léegi de sippi na, léegi kay mi ngi jëm mag. Waaye Moussa musul jaar ci loolu. Yar rek la ko nit ñi xame, ak kaf ak ree. Boo ko tuddee fecc na, bàkku daal di kaf ree. Boo xew amee fii ñëw na daal di bàkku dugg. Dafa jaxasoo woon ak suñu njaboot ba mujj gi yow doo ko jàppe sax wax dëgg Yàlla champion wala dara. Dafa dem ba jaxasoo ak njaboot gi, waaw, ba nekk ak ñoom benn, waaw.
Macha Allah, Maman Maty Thiam Dogo, leneen loo xam ne tamit xam naa foofu laay jeexalee. Moussa tamit Yàlla mayoon ko mu nekkoon ci làmb, moom ak ay morom ñu ràññee woon ko loolu, suñu borom def ñu ràññee ko, wante ñu toog rek yëg ne ay gàllankoor mu ngi ci yaramam, notamment ci li nga xam ne aussi mooy carrière am. Ci li ñu jot am ci xibaar sax, looloo ko topp ba bi mu demee Amérique sax sentir na ni ci yaramam moom warul toog foofu. Loolu tamit lan nga ñu ci mën indil ci ay leeral?
Waaw, xam nga loolu nuru na ko, ndax Moussa bi mu demee ba commencé faible ci làmb ji, di am ay défaite, boo xamee nit te gis carrière am nu mu ko commencé woon, war ngaa xam ni même bu la waxul dara am na lu loo doole ji mu yëgoon ci boppam, xaj na yëgatu ko. Ndax Moussa ba mu ciy toll rek tey ànd ak dooleem, ah, boobu defe naa ne ñëpp ko sóoraale. Bi mu demee tamit ba mujj gi défaite yi tegloo, mujj gi sax nit ñi daf leen daan jaaxal, daf daan jaaxal nit ñi: waa Moussa Dioum moom ni mu mënoon bëri, lu tax léegi nangootu la jël combat, lu tax léegi am muy am ay défaite? Daf doon jaaxal nit ñi. Wante nag boobu moom xam naa ne am na lu muy yëg, lu muy sooxaale rek, lu mu waxul.
Leneen lu ñu yëg mooy suñu borom def na jotu ko woon a may tout tànk, jotul woon am soxna, jotul woon am doom tamit. Ndax loolu da nga koy dëggal? Wante tamit en tant que yaay, en tant que waajur nga tamit ci moom, loolu tamit ban yëg-yëg lay def ci yow?
Waa, loolu metti na, ndax nag tey jii bàyyiwul doom, bàyyiwul soxna. Dama daan wax waa Moussa Dioum mi nag daf dul takk jabar, waaye day ree kaf ba dangay xam ni kii daal man daal nitu jàmm la woon boo xamante ni daal xam naa ni Yàlla moo tuddul woon loolu ci moom, ndax Yàlla tam li mu namul ci yow tudd ko ci yow mënuloo fexe ba def ko. Waaw, ba ay benn souvenir rek da la ñu am ci moom tey bu ñuy teg ay combat yi mu paase, bi muy toll ci diggu dooleem, bi muy bëree, ku nekk bëgg a dëkk ak moom. Koñ bi dafa demoon ba nekk koñ bu neex, ndax dañuy wax ne koñu Mati Caam, ñii naan koñu Moussa Dioum. Benn kër dox sama diggante moom muy sama doom, ñaari vedette la yu tase woon ci koñ. Waaye nag wax dëgg Yàlla sant nañu, ndax amuñu lenn lu ñuy waxal loo xamante ni dangay nekk ak ñun baa nga dëkk ak ñun am kersa wala dara. Ñu ngi moom sàmm na honneur am, te man mii tamit di yaayam maa ngi sàmm honneur boobu ba bëgguñoo def dara loo xam ne ci suñu carrière lu ñuy fàttaliku la muy nekk kersa. Waaye nag ñàkk a am soxna bi, ñàkk am doom bi metti na, waaye loolu la Yàlla tudd ci moom. Waaye tey Moussa Dioum mënatoo koo tudd ci àddina te munoo wax ci moom fii mu jaar ak ak victoire yi mu indi yëpp fii ci koñ bii.
ci làmb
Amoon na jamono yoo xam ne buy dem danaan maa ngi ñëw, te buy ñëw indi ndam, te bu ñëwee ndam lu set wecc. Ku nekk boobu bëggoon naa dëkk ak Moussa, bëggoon naa bokk ak moom, bëggoon na koo jige. Te bi mu demee tamit ba ci làmb ji ba fin carrière am it, terewul yaram ak tegginam tax na ku nekk yéene na ko pour mu. Waaye nag boobu xam naa ni am na yëg-yëg ci yaramam. Waaye daal bu fi bàyyi woon jabar ak doom it nag ñu kontaan, waaye li mu fi bàyyi, bàyyi na fi woy wu dootul fay, ndax bàyyi na fi yar ak teggin, bàyyi fi jàmm, amul benn àqu dëkkandoo, yorelu dëkkandoo benn àq.
Maman, fi may jeexale rek mooy liy jeexal hommage bi, ban anecdote, maanaam ban histoire daal ngay fàttaliku ci moom loo xam ni xëy na marqué na la ci dundam ba nga xamee ni biñ ne la wuy ji na ko, wuy ji na borom bi tamit, sa xel ci loolu la dem?
Waa, ndax fooguma ko woon. Nee naa la bi mu mujjee nuyoog man fii ci koñ bi, man bu ma gisee day taxaw nuyu ma. Bi mu mujjee nuyoog man fii ci koñ bi, maa ngi fàttaliku loolu. Waaye terewul ndeysaan yaa ngi koy gis mu xaw a maigrir te waaye day forcé, da ngay xam ni kii même su feebaree tam doxewu ko, waxewu ko. Waaw, waaye nit bu feebaree boo ko xoolee di nga xam ne nag kii tamit bu wéram des na daal. Yow ma ko xamoon bu njëkk, xoolaat ko di nga xam ni wéram des na. Waaye daal xam naa ni ñi mu dëkkaloon, xam naa ni bëggoon nañ ko, mu bëgg leen, ba ci ay jabari frère am yoo xamante ni ñu ngi ci kër gi te kenn mënu koo waxal reewande koo wax mun la Moussa dafa baax, dafa yaru, dafa baax. Moom daal li ma fàttaliku ci moom mooy taxaw naa fi nuyoog moom, mu wan ma yar, wan ma teggin. Bi ma déggee it wéradeem it nag diire na diirewul, ndax bi ñuy waaj a woor la, te ku nekk xam na ni weeru koor presque nit ñi duñu ñu ngi ci seeni kii. Waaw, loolu moo tax ndekkoon xam naa ni saa yu xëyee këram fees dell, ndax moom mérito na ko, ji na ko nit ñi ay waajuram noonu.
Waaw. Mati, ñu ngi lay masawu, di la ko jaalewaat bu baax a baax, di la gërëm tamit.
Waaw, kontaan naa. Yàlla nañu dëddoo jàmm, suuf oyof ci kawam, fa mu dem dàqal ko fii mu nekkoon. Yàlla na am soxna ca àjjana ak ay njaboot, ay doom ak lépp, Yàlla na ko am ca àjjana, ndax xam naa ni moom nitu àjjana la.